Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli washkur qilaami wahmad kalaami bila malaami walamtiraa'i sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Téléspectateur ak internetu Bichri, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Fu waay mënti nekk rek, fekk nañ la fa nga toog, nuyu la nuyub lislaam, ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ndokkelaat bu baax a baax ci bis bi nga xam ne moom mooy bisub màggal gi ci 18 safar, bis bi nga xamante ne si lañu ko tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba dimbalee, ci la ñu rawalee, ci la ñu muccalee, macha Allah. Comme ni mu ko waxee rek, mu nekk bis boo xam ne bisub cant la, waaye it bisub bernde, bisub jaamu Yàlla. Ñu ngi leen ci yeesalaat sunu ziyaar bu baax a baax, di am mbégte rek ànd ak yéen ci plateau yu am solo yi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi koy ànd ak yéen, lépp rek jëm ci màggal gi. Ñu fas yéenee nag tey amal benn jataay boo xamante ne nii jataay soxna lay doon, fas yéenee rek fàttaliku ñi nga xamante ne ay exemple lañ ci yoonu murit. Ndax tamit bu ñu waxee yoonu murit, dëgg la, am na ay jàmbaar yoo xam ne ay góor Yàlla lañ, waaye tamit am na ay soxna yoo xam ne macha Allahu rabbi, mën naa ne lépp ñoom la. Ba tax na rek ñu leen di fàttaliku. Comme tey ay soxna laa dalal, comme tey ay soxna laa dalal rek, ma continuer. Comme tey ay soxna laa dalal, ñuy waxtaanee rek jëmm yu tedd yooyu noonu, macha Allahu. Ku ci mel ne soxna Jaariyatullaahi Maam Mariama Bousso, doy na sëkk exemple, doy na sëkk waxtaan. Ma fas yéenee feggoog ñoom rek ay soxna, ñu daal di waxtaanee nag taxawaay bu am solo bi nga xam ne soxna yi war nañ koo am ci yoon bi nga xam ne moom mooy yoonu murit. Maa ngi ciy feggoog nag ak ki nga xam ne moom moo di soxna Astu si, soxna Astu Gaawaan, sama turandoo, di ko nuyuwaale bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, naan ko mu dal ak jàmm ci émission bi. Noonu it laay dalalee tout tànk bi nga xam ne moom it jigéen la, macha Allah, waaye wax dëgg Yàlla tax na ñu gën a am yaakaar, ndax ndaw yu mel nii danoo baax ci li nga xam ne ñoom ñoo di société bi. Mu fas yéene ànd ak ñun ci Alquranul Karim, di wuyoo ci turu soxna Muslimatu Buso. Waaye it fas yéene nañ cee feggool ba tey suñu càmmooñ ki nga xam ne moom mooy Mam Faati Buso. Moom it macha Allah rabbi, xam naa soxna Mam Faati Buso boo fas yéene waxtaanee sa maam ja, dangay daal di wàcc rek incha Allahu. Kon noonu la fas yéene demee, waaye balaa ñoo guddal rek, xam naa damay bàyyi soxna Astu nga daal di nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy topp.
Leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi teew, kenn ku ne turam ak santam, di siyaare bu baax sëñ Muntaxa Basiiru, yàlla na fi yàgg te wér, ñu yàgg ci ginnaawam. Di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokki leeram, taasuñ ci barkeem. Di ñaanal sëñ Alaaji Baara Fàllilu, yàlla na Yàlla yokki leeram, taasuñ ci barkeem. Di ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare soxna Yaata Ñang mu sëñ Maamoor mu sëñ Muntala, këram a ngi nii, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare soxna Waalo Saaliwu, di siyaare soxna Wali Kebe, di leen siyaare yéen ñëpp ñu fi teew, ak soxna maam bu kii soxna Buso mi ma feggool, ñu ngi koy siyaar, ak di siyaar soxna sama turandoo, di leen siyaar yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Yéen ñëpp ci kër gi.
Akasa am na solo. Ñu bàyyi la rek, xam naa nga daal di nuyoo. Soxna Muslimatu, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, ma bàyyi la nga
Jàng alxuraan, jàng xam-xam ba am xam téere yëpp moo waraloon fi mu teg tànkam mu teg ko fi. Ndax boo mën ngaa bëgg leen li sax, waaye soo jàngu dara wala nga xam fi nga teg sa tànk, xam sa diine, lu tax nga man ko. Soxna Jaara nag jëmm la joo xam ne Yàlla moo ko dimbale woon, ndimbalal Yàlla moo am solo ba tax mu am loo xamee ne nii kenn amu ko, waaye lépp ci yar la ko tegoon ak jàng ak déggal kilifaam. Ndax sama classe gi nga xam ne la Yàlla xam doy na, buñ ne laa bul dem, sa benn tànk ba ca mbedd ma lañ koy fekk, loolu dalutoon Soxna Jaara. Buñ ne laa kaay defal Sëñ bi nangam bala ñu caa wax, bala ñu cee jëm ci lenn, fekk na soxna Jaara def na loolu bu yàgg ba taxaw. Moo waraloon mu di ko toggloo, mu jël gaal gi xaat ko. Loolu tey jigéen joo ko def loo woon du ko def.
Dëgg la.
Moo waral loola lépp moo am tey ji lii.
Incha allah xam naa dinañ ci ñëw ci maanaam taxawaay bu am solo bi nga xam ne amoon na ko ci biir këru ki nga xam ne moom mooy Momar Anta Saly. Soxna Fa Mam Fati, xam naa rek ñu bàyyi la tamit ci maanaam soxna Jaaratullaahi ni mu meloon ci xam-xam, nekkoon koo xam ne dafa mokkal alquran, bëggoon tamit xam-xam lool, taxawal ay daara, yor ay ndongo, ci wàllum maanaam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci wàllum xam-xam.
Jërëjëf soxna Astou, laaj nga laaj bu am solo. Soxna Jaara ku dund xam-xam la woon, waaye tamit ku dundal xam-xam la woon. Loolu moo tax ni mu daan togge, di yekk, di rooti, di ñëw di bale, noonu la daan fanaanee taxaw di naafila ba ba set. Noonu la daan jaamoo boromam ni mu ko war a jaamoo, li ko waroon ci këram nga xam ne dara du ci manqué, noonu tamit la matale woon li ko war ci digganteem ak boromam. Noonu la matale woon digganteem ak boromam. Loolu moo taxoon mu topp ab sëriñam te na mu ko war a toppee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo ni su fekkoon ni de dagan na ñuy sujjootal kenn, dinaa digal jigéen muy sujjootal borom këram. Kon àq ji rëy na lool. Àq jooju ndax xamoon na ko ba matale ko bu baax a baax, ba tax mooy ki nga xam ne toppoon na ab sangam, xamoon na mooy kan, waaye tamit doye bi ko borom bi subxanahu wa taala jox mu war ko koo jox, joxoon na ko ko, ba tax yéene ju rëy ja moo feeñ nii tey. Moo tax suñ borom defal ko barke ci néegu sëyam ba mu am li mu am tey jii. Ndax xam nga ne nekkoon na fa ak ñeneen, waaye li fa soxna Jaara am kenn amu ko fa. Kon dogu ak pasteef ak déggal boromam ak topp boromam, loolu moo tax suñ borom fay ko fay yi rëy yi mu ko fayee tey.
Ndax ku nekk xam na ne turam dëgg mooy soxna Mariam Bousso, waaye Jaariyatullaahi bi ab dàkkantal la, mooy dëkkaale bi Yàlla. Ana lan nga ñu mën a wax ci soxna Jaariyatullaahi ak ni mu doon jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala?
Waaw, soxna Jaara moom léppam da ko tënkoon ci alxuraan, ba lépp lu mu daan def suba ba ca ngoon it ci alxuraan la ko teg. Ndax waajuram ku xam jàngale xam alxuraan xam ne boo demee bu soobee fekk ko fa. Ñoom naka jekk ba loolu lépp di ko gut, ay faris lañ woon ci alxuraan, ay taalif lañ fi woon. Ba waral na ba biñ ko indee kër sëñ bi, loolu lépp moo tënk kon tey jii bañ toog fii di mën a waxtaane ay mbiram. Ndax ku toll ni Seexul Xadim ku ko am say mbir dañ ciy barkeelu ci wax di am yéene rek, waaye mënuñoo wax lépp. Soxna Jaara nag moom dafa nekkoon ku tënku woon ci alxuraan, te lépp lu mu daan def ci diine la koy def. Atam yi tuuti na lool, néew na lool, waaye ñam fa fekkoon muy mag ñooñee ku mel ni Ma Anta Njaay Mbàkkeet, ñooñe ñu ko déggaloon lañ, ñu déggaloon Soxna Jaara lañ, te bokkoon lu ñu wutit, te bañ ko wutee dañ koo am. Jigéen moo mën a xas ne mën naa jur wàlliwu, mën a xas lu ne mën naa koo def, boo ko defee day dem, parce que jigéen moom mooy lépp. Te lépp lu ñu waxtaane tey jii dañuy wax Sëñ Tuubaa, waaye jigéen moo waral lépp, muy borom liggéey bu rafet ba muy Soxna Jaara. Loolu laa ci xam ci lu ma ci doon wax.
Am na solo. Ñu leen di fàttali ne rek ñu ngi dalal ay soxna. Sama ndeyjoor maa ngi ci am ki nga xam ne moom moo di soxna Astou Walo Sy, waaye sama càmmooñ it maa ngi ci fego ki nga xam ne moom mooy soxna Mame Faty Bousso. Ba tey it tout tànk soxna Muslimatu mi ngi ñuy gunge ci alxuraanul karim bi ñuy waxtaanee rek, maanaam mag ñu baax ñi nga xamante ne nii maanaam dañoo bokk ci yoon wi doon dund li nga xamante ne nii moom mooy dund goo xamante ne nii noonu la suñu borom subhanahu wa taala digle soxna su nekk nga mel noonu. Nag ñu jox mu doy exemple sëkk ki nga xam ne moom la ñuy waxtaanee muy soxna Jaariyatullaahi Maam Mariam Bousso. Xam naa fi ma daanalee ak ki nga xam ne moom moo di soxna Astou rek, Maam Faty fa laa lay joxaatee muy soxna Jaara ak li nga xam ne moom moo di jaamu Yàlla, ndax ku nekk xam na ne amoon na ci taxawaay bu am solo.
Waaw, comme noonu nga ko waxee rek, ci waajuram la jële loolu, ndax waajuram ku ne xam na ne fóore la woon ju mag a mag, boroom xam-xam yi dañ ko daan seeti, mu yor daara di jàngale di jàngale. Soxna Jaara waajuram moo ko jàngal, jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko, mu jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci lool. Kon ku ne xam na ne waajuram moo ko jëmbat waaye moo ko suuxat. Ku ne xam na ne suyee na ci rôle bu am solo, ndax waajur toujours dafay suyee ci doomam. Loolu nga ko waxee ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbihi wallati xabusa laa yaxruj illa nakida. Suuf su teey, suuf su baax, mooy nga def am gàncax gu baax, dangay am gàncax gu baax. Waaye suuf soo xam ne baaxut, sa jiwu timit baaxut, dara du fa génne, laa yaxruj illa nakida. Noonu ko borom bi subhaanahu wa taala waxe. Kon soxna Jaara waajuram daf cee suyee rôle bu am solo, ndax moo ko teete, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam ba mu géeju, mu yar ko tamit ba fu mu dem man faa nekk. Loolu moo tax
yar boobu yar na ko ci jaamu Yàlla,
yar na ko ci jaamu Yàlla, waaye tamit yar na ko ci liggéey. Ndax nit ñaar yooyu ñoo fi nekk, jaamu Yàlla ak liggéey. Soo jaamoo sa borom ba pare nga liggéey la la war. Buñ ne nit ki na jàng kese, waaye na boole jàng ak liggéey, ndax ñoom ñaar ñooy ànd, jaamu Yàlla ak liggéey. Soo jaamoo Yàlla kese sa àddina dina des, waaye soo liggéeyee sa àddina dina jag, nga jaamu Yàlla sa àllaaxira dina jag, nga am àddina am àllaaxira. Loolu moo tax soxna Asta Walo jëmbat ko ci loolu ba mu am àddina am àllaaxira, ñëpp teg nañ seen bët.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni it ku wax soxna Jaara ginnaaw boo waxee xam-xam di nga wax jaamu Yàlla, ndax ku nekk xam na ni da daan jaamu Yàlla niñ ko junjee sànq rek, daan liggéey nekk ci kër gi, liggéeyu kër gi di ko daan def ni mu waree, waaye it daanu ko sax yàqal benn yoon ci li nga xamante ne ni moom mooy digganteem ak boroomam. Ndax sànq rek waxoon nañ ne turam dëgg moom mooy Mariamatullahi Maam Mariam Bousso, waaye soxna Jaara bi ñu dem ba koy dëkkal, maanaam di ko tuddee wala di ko dàkkantale dëkkaale bi Yàlla bi, loolu du n'importe qui moom moo koy am. Yaakaar naa ni lu ama am solo la, waaye lu mat a fàttali la ba tey.
Di leen fàttali ne ba tey rek jotaayu soxna yi la ñu nekk di waxtaanee soxna Mariama Bousso, waaye nag dañ koo jël comme exemple. Waaye mu mel ni rek bu ñu delluwaatee ci jaamu yàlla gi, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mës na kaa wax te Serigne Bassirou bind ko ne Serigne Touba daf kaa wax ne ko ci waajuram wu jigéen boobu di soxna Jaariyatullaahi ci la gën a xamee li nga xam ne moom moo di taxawaayu guddi, ndax daka daan gis muy taxawaay taxaw ay guddi di naafila di def yoo xamante ne ba benn bés sax mu daal di ko cee wax wax ju am solo ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko taxawaayu guddi bi kat ci la gaañu baax ñi di rawante. Kon yaakaar naa ne jaamu yàlla googu moom daf kaa tàggat ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, macha allah. Ginnaaw nag bu ñu ñëwee foofu mu mel ne faaw tamit ñu daal di dugg ci li nga xamante ne moom moo di ay jikkoom, ndax ku nekk ku wax soxna Jaara ginnaaw boo waxee jaamu yàlla gi ku ne xam na ne it dafa nekkoon koo xamante ne nii maanaam ku doon rafetal digganteem ñi nga xamante ne ñoom la nekkal. Ba ci sànq junj ngeen ko digganteem ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon ki nga xam ne moom mooy Momar Anta Saly, ku ci mel ne soxna Faat Issa ak ki nga xamante ne ni moom moo di soxna Anta Ndiaye.
Waaw, soxna Anta Ndiaye ak soxna Faat Isa moomu soxna Jaara ba mu leen fekk see da leen a dégg lool. Lépp lu ñu wax suba ba ca ngoon ca lay dem. Ci diine ji nga xam ne moom la ko suñ borom defal mu jàng alxuraan, nekk ci lim war a ne, déggal borom këram, déggal googu ci la tënkoon léppam. Ba tax na ba lépp luñ ko wax suba ba ca ngoon rek moom doy na ko. Ci loolu la nekkoon ba am lii mu am tey. Moom soxna Jaara moom dañuy wax rek di dawal suñu yéene, waaye kenn mënu koo jeexal. Sëñ Tuubaa ku ko am kooku moom kenn amatul sa fay te kenn mënatul tabax ci yow. Lépp luñ ci juumi dañ koy jéggulu bu baax ndax yéene ji, waaye soxna Jaara nam nekke woon ak ay naataangoom loolu moom lu leer la. Histoire wax na ko, ku ko mës a dégg dégg nga ko, ñëpp a ko xam. Waaw, loolu nag kon soxna su lépp luñ ci waxit dañuy dawal suñu yéene rek, waaye mënu ko eggale. Soxna Jaara moom macha allah liggéeyam rafet na lool ba bañ faye ko Sëñ Tuubaa moomu moo tax kenn amut fayam.
Jërëjëf soxna Astou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu jamono ji. Ñi ngi fii nag ci Aynu Rahmati, macha allah rabbi, di fi dund bu baax a baax màggal gi. Xam ngeen ne boobu ba tey ñoo ngi fii ak yéen, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne nii nag ñoom ñooy suñu partenaires yi, ku ci mel ne les éditions Minan. Xam naa ne bu ñuy jeexal incha allah dinañ joxewaat numéro yi, waaye it ki nga xam ne moom moo di Daaru Minam Xasaayit mi ngi ñuy gunge ci émission yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Aynu Rahmati. Xam naa rek soxna Maam Fatima daal di lay joxaat rek maanaam ci jikkoy soxna Jaara yu baax yi nga xamante ne daan na ko def, waaye relation yu am solo yi nga xam ne yu ratax yi nga xam ne doon na ko def diggante ki nga xam ne moom moo di soxna Faat Issa Diop ak ki nga xamante ne moom mooy soxna Anta Ndiaye.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Jëflante ba de jëflante bu rafet rek la woon, jëflante nit ak mbokkum jullitam, jullit ak mbokkum jullitam, ci ay jikko yu baax, ci yaatu, ci laabiir, kenn ku nekk sa bopp gënal la sa moroom. Ci loolu rek lañ nekkoon, kenn ku nekk la nga yéene sa bopp moom nga yéene woon sa moroom. Loolu moo tax suñ boroom may leen cër yu rëy yi nga xam ne moom la leen may, ndax dañ naan nit ki kat lu mu yéene mbokkam loola rek lay am, te kenn ku nekk lu baax nga yéene woon sa moroom. Kon day ñoom kenn ku nekk lu rafet rek nga seqoon ak sa moroom, ab rafetal rek nga seqoon sa moroom. Kenn ku nekk boo amee benn nga jox ko sa moroom moo lay gënal yow nga jariñoo ko. Kon ñoom seen diggante macha allah, kon bokk ak nit ñi niñ koy defee léegi, ñu war a jël référence bu baax ci ñoom nag, te xam ne kër de bokk ko bokk wërsëg la. Dañoo war a ànd ci ànd bu rafet, ànd boo xam ne ànd sutura lay doon, waaye ànd boo xam ne ànd yërmande lay doon. Suñ borom dina leen defal barke, waaye tamit dinañ ci am ndam. Kon loolu laay tontu ci laaj boobu. Kon kër ñu ko bokk dañ ko war a rafetal, te ñoom de rafetaloon nañ seen kër googu.
Macha allah, am na solo ci rafetal bi nga xamante ne nii doon na ko def digganteem ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon ki nga xam ne moom moo di Momar Anta Saly. Mu mel ne loolu yëpp dafay delluwaat ci jikko yu rafet, ndax bokk na ci jikko yu rafetam yooyu nga xamante ne amoon na ko, muy maanaam sutura gi nga xam ne amoon na ko, ndax ndeysaan Da daan fàggu ay yére di ko jox ay dëkkandoo yi, naan leen kat maanaam sama nuñ ko mën a waxee ci terme bi, sama wujju bi wala soxna Faat Isa wala ki nga xam ne moom mooy soxna Anta Ndiaye moo leen ko jox. Fekk na ñoom yëguñu, tinuñu, te duñ sax bëgg, du sax bëgg ñi nga xam ne ñoom la koy wax daal di ñëwaat ci teraanga yu am solo yooyu nga xam ne jox na leen ko. Liy wane ne it bokkoon na ci jikkoom yi sutura, mooy ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba ci Amadou Bamba. Ku nekk xam na ne dañuy jéem a wax ci moom rek, waaye mënuñoo xam lan la, ndax ni ko Yàlla waxee wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, kenn xamul lu mu doon. Ci tuub tànkam muy tàmbalee di def ay yoo xamante ne dalay leer ne kii xëy na amaana am na lu jagleeg sunu borom subhaanahu wala taala, wala am na lu sunu borom def ci moom, waaye taxul mu ŋàng ko fenn. Lu jiitu sax ganeek àdduna ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba ba ni mu ganeek àdduna, waaye dafa ànd ak dalam, ànd ak tekkam, ànd ak bëri suturaam ba kenn xamalu ko dara, macha allahu rabbi. Waaye xam naa rek fi ñuy daanelaatee incha allah dañuy daal di dugg nag ci li nga xamante ne nii moom moo di digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ku nekk xam na ne àndoon na ak moom ànd bu rafet a rafet, jarul sax di wax, ndax macha allah ku nekk xam na ne am na ku mel ne am ku mel ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba du ku nekk moo mën a am jëmm ju mel noonu. Xam naa rek ñu bàyyi la ak digganteem ak ku tedd ki.
Waa soxna su lool nga wax dëgg la, soxna Jaara digganteem ak ku tedd gi ku ne xam na ko. Da daan dem buy liggéey ba mu yàgg mu dem di rooti sax, da koy def ci ginnaawam, bu ci nekkee day geestu am ku ko yen sax, danaan ko su ma la yenee ndax doo ko wax, mu yen ko, su ko yenee mu bootaat ko ci ginnaawam ba mu ñëwaat ci kër gi. Loolu lépp ay kiimaan la ko daan wan. Waaye soxna Jaara dafa nekk jigéen ju maandu, ju sell, ju dal, ndax boo maanduwut, selluwoo, daloo, wàlliwu du mën a jaar ci yow. Ndax lu mel noonu sëñ Abdou Xaadir mu baax ma daana ko wax ne wàlliwu yaa ngi nii ci kaw di lang, waaye dañoo gisu jenn jigéen ju mën a jaare ba ñëw àdduna. Te jigéen ju sell la woon, ju maandu te dal. Ne bu doon sama classe kii tey kat dañ naan yenn ma, bu ko defee xar baax ya ak ngëneel ya mu génn yëpp foofa lay yem, kon du egsi fii. Kon soxna Jaara jigéen ju sell la woon, ju maandu la woon, ju xool diggam ak boromam la, ju liggéeyal boromam la, ju liggéeyal sëriñam la, bañ fay ko sëñ Touba. Sëñ Touba nag moom man lottu naa ci wax ci moom leen, yéene rek laa am soxna Asu, waaye sëriñ Touba moom kenn mënu koo jeexal, soo ci fanaanoon ba bët setit doo ko jeexal, waaye sëriñ Touba yàlla nañu ko Yàlla fayal la ñuy wax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne indi nga ko soxna Astou Walo. Xam naa soxna Mame Faty ñu bàyyi la rek yow it nga daal di ñuy indil ay fàttali ci digganteeg ki nga xam ne moom mooy Mame Mor Anta Sali ak soxna Jaariyatullaahi, maanaam nekkin bu rafet bi nga xam ne soxna Jaara nekkee woon na ko ak moom.
Waaw, muy nekkin bu rafet boo xam ni soxna bu nekk war nga ci jël exemple ngir mën na nekk ak sa borom kër nekkin bu rafet. Buñ ne soxna Jaara day ay wees na, waaye ku roy ku ne di nga romb say morom. Soxna Jaara ay jikkoom dañ ko war a roy di jéem na meloon. Mook Maam Mor Anta Sali ñu nekk nekk bu rafet, mu xam ni ab sëriñam la nekkal, mu tarbiyewu ko nañ ko war a tarbiyewu ci lépp nag, ci bépp anam. Lum war a jëfandikoo moo koy defar ci ab loxoom. Su waree jàpp mooy dem wuti ndox, su waree sangu mooy dem wuti ndox, lum su waree togg day togg, su waree yekk day yekk, te yàqalu ko woon ci ay jaamu yàllaam dara. Ci loolu lañ ne woon, ci la demoon ba dugg ca teen ba ngir di wutale ab sëriñam ndox. Xam nga ni loolu pësteef rek moo ko man. Tey ku mel ni man buñ la yónni woon soo demee robinet ba tëj na ngay wax wala nga di ndox amut daal di ñëwaat. Waaye pësteefam akuk dogam moo ko mayoon loolu lépp. Nit ki su jógee te amuk dogu, am ab jubluwaay, am objectif, day dox ngir jëm ca loola. Soxna Jaara nag xamoon na loolu, loolu moo taxoon diggam ak sëriñam ci loolu la téye woon sàkket wa ba sëriñ ba ñaanal ko ñaan yure yim ko ñaanal. Gis nga tey fépp fa asamaan tiim turu Seexul Xadim egg na fa. Te loolu ñaanuk sëriñ doo xam ne xolam dafa sedd ci soxnaam, loolu dafay nangu, ndax suñ boroom jigéen ngërëmam mi ngi ci ngërëmul boroom këram. Moo tax sëriñ Tuubaa bi muy dénk soxna Penda Buya ma nga naan ko wala tarumi taatillaahi bila taati zawjiki taqiyi lola. Kon jigéen su amee boroom kër bu baax daf ko war a topp, ndax ci topp Yàlla, ci topp googu Ci lay topp Yàlla. Su amee ngërëmul borom kër loolu rek dafay am ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. Kon soxna Jaara dafa xamoon ni Maam Mor Anta Sali mooy borom kër bi nga xam ne mooy borom kër bi gën ci borom kër yi, mooy borom kër bi nga xam ne dafa déggal boromam, mooy borom kër bi nga xam ne li suñ borom di digle lay digle, li suñ borom di tere moom lay tere, mu jëf loola di defi ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ba am ngërëmul borom këram, am ndigalu ngërëmul boromam subhanahu wa taala. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal alamin. Ci li nga indi am na solo ci maanaam nekkin bu rafet bi nga xam ne nekkee woon na ko ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou ki nga xam ne moom mooy Maam Mor Anta Sali. Ñoo ngi jéggalu ci maanaam topp gi mu ko topp, waaye it maanaam ni mu ko doon tarbiyawoo, mu joxe ci ay exemple lu ci mel ne sàkket bi, lu ci mel ne ndax mës naa teewlu sax laax bi nga xamante ne ni toggaloon na ko Maam Mor Anta Sali, waaye ginnaaw bi Maam Mor Anta am yitte yu muy doxi ci boobu nag ci la daal di toppee tànku yi nga xamante ne fas wi Maam Mor Anta Sali waroon def na ko foofu, bàyyi na ko fi, maanaam trace yi mu daal di fexe ba fekk ko fa mu nekk, daal di ko koy jox ne ko lii kat dama kaa waajaloon te bëgg naa nga daal di ciy xéewlu. Xam naa ne bu doon léegi suñu génération bi dina xaw a yéeme tem ñu naan ko ma togg ba mu neex ngay dem fan nga jëm ak yu demee noonu. Xam naa ne léppam daal ab ak jàngat la bu baax a baax. Xam naa soxna Astou Gawane dañ lay bàyyi rek nga daal di joxe sa kàddu gu mujj ci li nga xamante ne ni moom moo di ki ñu doon waxtaanee soxna Jaariyatullaahi Maam Mariama Bousso, bu ko defee nga daal di tàggoo waale incha allah.
Waaw, soxna si soxna Jaara moom buñ doon wax suba ba ca ngoon it du jeex. Li ngeen ci wax noonu rek mooy dëgg, ndax man mii ku bu ma takkoon sama caqub or tey sama borom kër ne ma danga ma koy toggale du ma ko jël. Ci la jële woon caq bi jox ko yaay sëñ Moussa Ka, mu di ko defal pët bu set soow ba caq ba jeex. Bañ ne ko soxna Jaara ana caq ba, dane dama koo sànk ngir bëgg ëllëg ndimbal ak yërmande. Muy sëñ Tuubaa mi tey. Sëñ Tuubaa nag géej la, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñëpp. Sëñ Tuubaa moom kenn amut fayam.
Macha allah, sëñ Touba kenn amul fayam. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Aso Waale si. Xam naa rek soxna Asu Gaawaan si, xam naa rek ñu bàyyi la soxna Mame Faty, yow it nga daal di tënk ci liñ doon waxtaanee di soxna Jaariyatullaahi Mame Mariama Bousso, bu ko defee nga mën a tàggoo waale ak ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan.
Waa xanaa ñu wax soññ jigéen ñi ngir ñëpp ñu roy ci moom, ngir ne suñu amut la mu amoon tamit danañu raw suñu moroom. Kon soxna Jaara mooy royukaay bi nga xam ne ñëpp dañoo war a roy ci moom, ci ay jikkoom yu yaatu, ci lewet gi ma amoon, ci sutura si ma amoon, ci topp boroom kër gi ma amoon, waaye tamit ci xam-xam, waaye tamit ci jaamu Yàlla. Jigéen ñëpp wëlbatiku roy ci moom ci ni mu nekke woon ak ay mbokki daaraam ci biir këram. Jigéen ñëpp roy ci moom tamit ci ni mu yare woon ay njabootam, ci suturaal leen ba kenn xamalu leen dara, waaye tamit yar leen ci ñuy teel a jaamu seen borom, di leen digal ñuy jaamu Yàlla comme ni ko gaa yu baax yi daan defee ba raw seeni moroom, mu digal ay njabootam ñu jaamoo noonu seen borom, ñoom it ñu topp ci yoon woo ba raw seeni moroom. Kon jigéen ñëpp nañu roy soxna Jaara, waaye tamit góor ñëpp tamit nañu roy Sëriñ Tuuba Seexul Xadim radiyallahu anhu, ndax moom day mooy kenn ki nga xam ne moo ñëw yeesal diine, waaye tamit dundalaat diine ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale tawxiid ci yoon bi nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundal sunnaam, def ay jéegoom. Gis nga daan liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lum ci anam yépp nag, ci lépp dëppale ko ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ngeen ñu fay moom mi nga xam ne moo waral li tey. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci Touba, di ñaan borom bi jéego yi ngeen ñëwee ak jéego yi ngeen di delloo yëpp borom bi subhaanahu wa taala bindal leen ko ay yiw, waaye tamit nangu leen lépp li ngeen fi def bi jaay sayyidul wujud. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Astou, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf Serigne Mame Faty Bousso, macha allah, ñu ngi am mbégte àndoon ak yow ci jotaay bi di waxtaanee sa maam ji ju baax ji. Xam naa soxna Muslimatu ñu bàyyi la nga jàngaat rek ñaan ñu daal di tëj jotaay bi incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Muslimatu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci alquranul karim bi nga xam ne yëkkati nga ko. Di jaajëfal nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci jataayu soxna bu am solo bi ñu doon waxtaanee soxna Jaara Buso, maam Mariama Bousso, àndoon ci ak ki nga xam ne moom mooy soxna Astu Waalo Si ak ki nga xamante ne soxna Astu Gaawan Si ak ki nga xamante ne ni moom moo di soxna maam Faati Buso. Waaye it àndoon ci ak tout tànk bi nga xam ne moom moo daaneel alquranul karim ju am solo jooju di soxna Muslimatu Buso. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon gunge nag ci émission bi, comme ni ma ko waxee woon sànq, les éditions Minane, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye it xam naa ku bëgg rek ci téere yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy jaay rek, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci 77 674 29 45, wala nga daal di jokkoo ak ñoom ci 78 148 17 17. Ba tey it ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di Daaru Minam xasaayit, di jaay xasaada, xasida, sijaada, lépp loo xam ne da ngeen koy soxlawoo ci wàllum jaamu Yàlla rek, bu ngeen leen woowee ci numéro yi ñuy waaj a wax ni, incha allahu rabbi di ngeen ci defal xéewal bu baax: 77 880 866 88 88 wala 77 665 20 25 wala 76 283 50 15. Waaye ba tey it restaurant fast food bi nga xam ne moom moo di Daara ji Touba Kawsara, moom it macha allah mi ngi ñuy gunge bu baax a baax ci émission yi nga xam ne ñu ngi koy def, nekk fële ca Thiès, incha allahu rabbi. Di jaajëfal ñu doon teewlu di topp émission bi, Alhaji Cheikh Gueye, El Hadj Cheikh nekkoon ci régie bi, Fara Ndiaye nekkoon fa moom it, waaye Serigne Malick Ba ci caméra bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ki nga xam ne moom moo di Mame Pape Gueye, mi ngi moom it technicien, ñu ngi koy sant bu baax, ak sëñ Jibril Gueye. Ñu ngi doon ànd ak ñoom di ziar bu baax a baax nag Serigne Koso, soxna Fatou, sama xarit, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, am mbégte bu baax a baax. Ñu ngi fii di ñu ànd ak ñun ci émission bi, di ñu ci gunge. Ku ci mel ne Serigne Cissé Gora Murit, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Siré, waaye di dalal soxna Kura bu baax a baax, di ko wax ahlan wa sahlan, mu dal jàmm ci Touba Al Mahrousa, di ko jaajëfal bu baax a baax, waaye di leen jaajëfal ci topp bi ak wétaliko télévision Mafatihul Bichri. Di leen santaat bu baax a baax, di jéggalu nag ci kàddu yi bu dee ay rëq-rëq am na ci rek, ku yégay daanu jumte du wees, dañ leen koy tuubal bu baax a baax, di leen jox dig daje rek beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء مع الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به